Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi nga xam ne alayhi salaatu salaam dañ ko yónni woon li yu tammima makaarimal axlaaq, sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan jàmm ci réew ak réew yi ko wër. Mbokk yi, ñoo ngi woon ci benn jataay mu tuddoon al azmatu al axlaaqiya, yàqutey jikko yi. Jataay baa nga amoon ca dëkk bu ñuy wax Ngeer Malal. Mi ngi amoon ci 29 mars 2023, ci weeru kooru 1444. Ñu ko yëkkatee barki démb ak démb, defoon nañ muxaddima bi ba ñëwoon ci tombub ñaareel, te mooy mayaadinul azma al axlaaqiya, milieu yi nga xam ne bu fa jikko yàqoo rek daal di daj pénc mi, jikko yu bari daal di yàqu. Ñu limoon ci kër gi, limoon ci barabu jàngukaay bi, limoon ci xew-xew yi xew ci pénc mi. Daal di ñëwoon nag ci ñeenteelu tomb ci mayaadinul azma al axlaaqiya, mooy as-suxba wa sadaqa, àndandoo bee xaritoo bi, àndandoo gee xaritoo bi, àndandoo gi léegi bu jikko yàqoo, nit dootul ànd ak nit ndax dañoo war a ànd. Nit day ànd ak nit ndax daa am ci moom intérêt. Bu jotee ci intérêt ba bàkku bàkku ko, bu ci jotul ñaxtu xas ko. Asuxba googu ci pénc mi moo daan am. Gis ñaar ñuy politique ànd ca, bu njaxasee ànd, ràbbale seeni principe, ràbbale seeni xalaat, jël seen programme teg. Nga xam ne suxba googu dara du ko dindi. Waaw, amoon na ci jumaay jëppal àndandoo yoo xam ne kenn ka mu nga tuddoon góor gi Sàmb, kenn ka tuddoon Aline Badara Gay. Tabarakallahu, ànd boo xam ne yéeme woon na. Jumaa sax bu ñuy dem, kenn ki day jaar kër morom ja ñu ànd, bu ñu delsee jaar kër morom ja bàyyi ko fa dem. Yal na Yàlla yërëm leen. Ci politique gis nga ñoo xam ne bañ joxantee loxo ba fii nu toog loxo ba dañut. La Sëriñ Fàllu waxoon Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, ne ko mag sa bàyyi dañoo boole woon su ñaar loxo dugal ci mpax, ba nim génn àdduna génnewu ko, génnewuma ko. Mu ne ko ba ni may génn àddina duma ko génne. Asuux ba noonu la meloon démb. Nga xam ne ñaar ñi ànd bu ñu xasee ànd, kenn roppi sama loxo, sa loxo bàyyi sa morom. Doo gis mukk ñu ànd tey ci ëllëg sa ñu jàkkaarloo bay dóorante kurpañaka poñente ka xasante. Muy asuxba wa sadaqa. Waaw, ànd gee xaritoo gi, ànd gee xaritoo gi nag bu fekkee day yàqoo ci pénc mi, bu yàqoo rekk Ñi nga xam ne ñooy nekk ay ndaw di xool di copier loolu, boo moytul bu ñu màggee rek ñoom tam seen ànd ga daal di tàmbali xajam-xajamal. Moo tax foofu kóllëre moo koy mottali. Waaw, kóllëre moo koy mottali. Waaw, lu am solo la ci diggante ànd ñaar def ko. Ba ci tege ci mayadinul azma al axlaaqiya, soxna Njinde, mooy al alaqa azawjiya. Waaw, diggante bi am ci ñaari way dencante. Maa ngi dégg Sëriñ Mbàkke mu yëkkati jataay bu am solo, macha Allah, ci almisbaax mu jëm ci yooyu. Waaye alaqa boobu, bu ñu masaana muur jigéen yët ku góor, lay yàqu, ku góor ki ne du jóge ci man, ku jigéen ki ne du jóge ci man, mën naa ñàkk yàqu. Waaye bu jikko yàqoo, ku góor ki bu ay jikkoom yàqoo wala ku jigéen ki ay jikkoom yàqu, relation yi tàmbalee yàqu. Est-ce que góor ki tàmbalee ji régler ay seere ay détails? Waaw, lu ñor mu wax, lu ñor mu wax, di gën di compliqué rek. Waaw, bu fekkee ku jigéen ki la dal tam noonu, lu ñor mu wax, lu ñor mu wax, tabarkalla rek. Di itam jëf yi daa war a ëpp wax yi. Bu njëkk bu ñu mosaana muur jigéen yóbbu, mook taalibe bu ñu jox ci daara ji ñooyem. Waaw, tabarkalla. Kere bañ muuree jigéen ja ndeysaan di ko yóbbu néegu sëyam, di ko yóbbu néegu sëyam, ndeysaan mu jógee Castor jaar VDN. Waaw, bi ñu rombee sëg yi njëkk a romb ca seen càmmoñ. Waaw, sëg yi njëkk a romb ca seen càmmoñ, mu dox seen diggante ak fa aéroport bi nekkoon. Waaw, Saint-Lazare, ndax dafa la ñuy denc, waaw, ñi nekk ci diine catholique. Siit ba romb fa. Ñu dawal tuuti, mu séenaat ay armeel ca càmmoñam. Fa la ñuy denc jullit yi, wala dencukaayu jullit la ci Yoof. Muy ñaareelu armeel yum romb. Ñu dawal ba mu yàgg, ñu yéeg ci benn pont, mu xool ndeyjooram, séen ay armeel ca ginnaaw ak fi ñu denc sëriñ bi. Oto bi continuer si di yóbbu siit bi. Waaw, njaxiraat la ko jëme. Mu daw ba dugg fu ñu wax ñàkku rab. Siit bi xool càmmoñam, gis ay armeel. Ndeysaan, mu tàmbalee jooy. Yoon wi yépp ay armeel lay romb. Romb na ci gauche benn, rombaat ci gauche ñaar, romb ci droite benn, romb ci gauche benn. Séet ba tàmbalee jooy. Jooy jooy yu metti moom séet bi, ndeysaan. Bi mu jooyee, ñi koy yóbbu ne ko: "Waaw, lu xew? Dangaa sawartul ci sëy bi?" Mu ne: "Ah kay." "Da nga cee bëgg a génn?" Mu ne: "Déedéet." Ndeysaan, mbokk yi di ko enquête: "Lu xew kon sa jooy yu metti yi?" Mu ne: "Li ma romb yépp ay sëg la, nit ñaa ngi ca tëdd." Mu naaw, mu ne ko: "Ma yëg ne man jigéen kon jii di sëy, ñetti kër laa am." Mu ne: "Kër baay, kër jëkkër ak kër gii. Te bëgguma cee jóge ci genn kër dil si wàcc. Jóge kër baay dem kër jëkkër, ba mu yàgg ma jóge kër jëkkër dellu kër baay." Mu ne loolu bëgguma ko. Mu: "Yow loo bëgg?" Mu ne: "Kër gu ma jóge rek bëgguma caa delluwaat." Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Bu sama jëkkër xamut loolu nag, xamut loolu, coono ba may teg ak naka laay def ba mu xam ko, problème boobu laa am.
Mag ñëpp daal di jooy. Waaw, mag ña ko doon yóbbu ñëpp daal di jooy, daal di xëm. Waaw, xale bi wax leen rëy siit bi: ñetti kër rekk laa am, kër baay, kër jëkkër, bàmmeel. Ñu ne ko waaw. Mu nekk jóge naa kër baay fa suma ca yéenee dellu, su ma jógee kër jëkkër fii rekk laa jëm si. Waaw, ndeysaan. Ah, mu ne maa la ko wax la nogoy waxoon wàccale bañ ko jël si, ndeysaan, ca bam ténjee ba noppi. Waaw, nogoy ne la dem leen ñibbi. Waaw, bàyyi leen ma fii ma sama borom kër indi woon ba dem tëdd ci armeel yaa ngi ngeen di seen. Waaw, ndeysaan. Loolu moo daan am ci wàllu jikko. Waaye bi problème bi tàmbalee yàqu foofu tam dafa bokk ci fi nga xam ne fi la yàqoo. Bu juróom benneel bi, imaam Ablaye Ndaw, mooy biatul amal, milieu du travail, je pense que noonu la. Mooy penc mi nit ñi daje di liggéey, penc mi nit ñi daje di liggéey. Léeg-léeg ab entreprise, rajo mbaa télé mbaa journal, waaw, wala waaw, wala ñoom C3S mi tey, ah, wala ñoom Fari industrie ñi tey, nga xam ne barab bi ñu bari ñoo fee daje di liggéey. Bu jikko yi jegentee rek, liggéey bi day jaar ci yoon, résultat yi yomb. Bu amee ñu fa ñëw nag, nga xam ne ñoom gàmmu si wuñu, dañoo raas si sidéem, loolu la nga ñu yóbbu, luñ xam siiwal. Waaw, lu la nga ñu yóbbu, luñ xam siiwal. Ndaje muñ daje, lu fa ruuse rek ñu wax. Loolu tam day daal di yàq penc ma, jikko yi tàmbalee yàqu foofu. Nga gis koo xam ne mi ngi ci barab bi, mi ngi jéem a jël signature kilifa ak barab bi, mi ngi jéem a jël tampon kilifa ak barab bi, mi ngi jéem a dugal léeg-léeg pari 50 000 ak i nangam, di roñ rekk di yóbbu. Foofu bu jikko yàqoo rek mu yàqu. Foofu bu jikko yàqu rek mu yàqu. Léeg-léeg ñu ne ca ministère ga, léeg-léeg ñu ne ca assemblée ba, léeg-léeg ñu ne ca tribunaux ya, léeg-léeg ñu ne, léeg-léeg ñu ne ba tabarakallahu barab yooyu nit ñi di daje di liggéey. Ah, léeg-léeg ñu ne ca barabu jàngukaay ya, daara ja, wala école ba, université ba, wala mahad ba, yu yépp bu ci nekk bu fa jikko tàmbalee rek ca biri barab yooyu daal di ñëw ci penc mi, ñépp mujj daal ci bokk wala ñu bari bokk. Naka noonu ci marché yi, imam Ablaye, ci marché yi, marché nit da doon xëy dem wut lu mu fa amee, yóbbu këram mu leew ko domm. Waaye marché léeg-léeg léegi da nga gis ko dem ca marché ba di lijjanti, liggéey wut day lijjanti, sol rafet di lijjanti rek. Salaaw nettali woon naa leen ndaw kundaa bi toogoon marché sàngam di waxtaan moom morom ji, ba mu ne ko lebal ma 500 000, dafa am lu may mottali. Waa ji ne ko yoruma lu ko mat de, waaye yor naa 300 000, dama ko fàtte nag sama poos ba, xanaa su ma ku muy xëy si suba àndaale la ko. Bi muy wax dama koo fàtte ca sama poos ba, ndekete am na jenn waay joo xam ne mi ngi toog ak ñoom, dégg na ne Mor Xuja mii dafa fàtte ca poosam ba 300 000, mi ngi ci marché bi. Waa ji dem ci marché ba jënd fa yàpp, jënd fa mburu ak lenn ci liy ànd ak yàpp, daal dem ca kër waa ji ne ko bàyyi Mor Xuja nee na dafa fàtte ci poosam bi 300 000, nee na nga jox ma mu yët ko, ndax daa am ku ko soxla ca marché ba. Ndaw si it wootewul téléphone, déedéet, dafa daal di dem làmb poos ba rek fekk ci 300 000, ndax ku dul fen day defe ne kenn du fen, ku dul triande day defe ne kenn du triande, ku dul naxe day defe ne kenn du naxe. Nit ñi wóor ñoo neex a nax, nit ñi wóor ñoo neex a nax. Waaw, yàlla xam na ko. Ah, ndaw si dem ci poos ba dindi, gis fa 300 000, wax ji daal dëpp pour moom, wax ji dëppoo, mu jël jox ko.
Kooku ñëw ci marché ba ne fogum toog, ne fogum toog, mën naa ñëw sax toog ci pegg waa ji. Moom daal muur xul ja daa wàcc rek ñu taaj ko ci reer bu bokkut ak lim fi bàyyi. Fa la xamee ne dafa am ku dégg waxtaanam ca marché ba, daal di jëw jël yëfam. Su boobaa loolu su xewee xewati day mujj ak kenn dootu waxtaan ci marché. Yàlla nu Yàlla dimbali. Maa ngi ci sunu jotaay boobu amoon nger malal ci biir weeru koor wi, tabaarkalla, jëmoon ci al azma as sulukiya, ñu doon ko def ci date boo xam ne mooy 29 ci weeru mars ci at mi nga xam ne ci la ñu nekk. Maa ngi toll ci sama ñaareelu tomb ca jotaay ba, mooy mayaadinul azma as sulukiya wala al axlaqiya. Ginnaaw marché yi am na beneen milieu bu ñuy wax milieu média, milieu réseaux sociaux, réseaux sociaux neexut a wax tabarkal, waaye daal milieu boobu nga xam ne mooy milieu média yi, mooy WhatsApp yi, mooy ndeysaan mbokk ma tuddoon Viber, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak yu deme ni ko yooyu, YouTube, nga xam ne moom tam ci li gën a mën a tasaare yëf yi ci la bokk. Rajo yi doyut, télévision yi doyut, téléphone yi doyut, YouTube doyut, Facebook doyut, lépp nit ñaa ngi ko yore. Léeg-léeg gis ko xam ne bu xëyee temps xam yépp ci lu la koy def. Milieu boobu nag doon milieu boo xam ne bi milieu i'lam la war na nekk, mooy ku xam lu baax def ca, ku xam lu baaxut nëbbu, ku xam lu baax def ca, ku xam lu baaxut nëbbu. Waaye milieu la boo xam ne léegi ndeysaan léeg-léeg nga seen ku togg ndékki filmer def ca, gis ku togg añ filmer def ca, gis ku togg reer filmer def ca, gis ku solo ba noppi filmer def ca rekk tabarkàlla. Waaw, ko defee nit ñépp seetaan ko, xàmmee woo ba xam am na ci ku yor làmmiñ wu aay wala bët bu aay wala nangam, ba yooyu nag jur léegi ñu tàmbali di ci weerante. Ku xamal ni dara rek def ca TikTok ko, waaw, te mu nekkoon lu mën a liggéey liggéey yu baax a baax. Waaw, nga xam ne mën na caa jàngi alquran noonu ganu sëñ Mbàkke si léegi ne kon ci almisbaax, yàlla ko Yàlla yokk wér. Loolu ci milieu boobu nun la mel. Milieu média am na loo xam ne kenn du ko médiatiser, am na loo xam ne kenn du ko siiwal. Kañ lay siiw? Yawma tubla sarair, yawma tubla sarair. Laa yuhibbu llaahu al-jahra bi suu min al qawl illa man zulim. Bokk na ci milieu yooyu milieu daawa ilallah, mooy milieu woote jëme ci Yàlla. Nit kuñ ne am na xam-xamu diine, xam-xamu diine booba mu bëgg koo wasaare ci penc mi, bëgg penc mi jariñu ca xam-xam ba, bëgg ñi doon góorgóorlu yokk a góorgóorlu, ñi góorgóorlu wutoon tàmbalee góorgóorlu. Boo ci dugalee sa fi bopp wala sa bànneexee bopp wala say sentiment, su boobaa day mel ni lépp rek jikko ya tàmbalee fa yàqoo. Te ñu mel noonu jàpp nañu ne bu jikko desee ba nga xam ne mi ngi yàqu, desit wa ca ñoom lor na nekk, desit wa ca ñoom lor na nekk. Moo tax alayhi salaatu salaam ker ba mu yónnee Musab ibnu Umayr, tànn ko ci biir saxaaba ya, tànn ko ci biir gone ya, moom ba mu demee te defar ay jikkoom, tax na mu mën a toog ak mag ña, mën a wax ak ñoom, du weddi mag, du jéem a toroxal mag, du jéem a daaneel mag, du jéem a suufeel mag, du ko jéem a detteel. Lu tax? Parce que li ko yitteel du mag mi, li ko yitteel mooy message bi yàlla na jàll ci mag ñi. Moo tax diir bu néew la fa am 70 mag ak lu topp, ñépp déggal ko, ne ko nag dañoo bëgg a gis ki la yar. Yow daal mu ne am ñoon benn problème lañu am, mooy dañoo bëgg gis ki la yar.
Ñun ñëpp mënuñoo ànd gis ki la yar, waaye mën nañu wut délégation ñu dem xooli ki la yar, ndax yow mii ki la yar ku ko gis ya defaru. Loolu lañ ko wax keroog. Ki la yar, ki la defar, ku ko gis defaru. Allahu akbar. Musab daal di xëm. Waaw mbokk yi, maa ngi ci mayaadinul azma al axlaqiya. Fukkeel bi ci milieu yooyu mooy milieu tourisme. Milieu tourisme wala touriste mooy ñuy jóge cim réew dem cim réew, bëgg a féexal seen xol ak seenum xel ak seen climat. Foofu itam léeg-léeg nit indi cim pénc loo xam ne bu fa bàyyi woon alal lum bari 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 bari, alal jooju jëndut lim fi bàyyi, ndax dafa indi alal ju bari, indi jikko yu yàqu, tuur fa alal ja ak jikko yàqu yi dem ñibbi. Léeg-léeg mu am cim pénc mu loolu moo jur pénc yi def lu ñu tuddee visa. Boo bëggee ñëw ñu laaj la noo tudd, waaw, looy liggéey, foo jëm si, kañ ngay ñëw, kañ nga fiy jóge. Laaj yooyu ñu lay laaj mooy tax ñu defal la visa boo xam ne nangami fan lañ la may, bu jeexee da ngay ñibbi. Réew yi ko dul def, réew yi ko dul def, barab boobu ñu tuddee tourisme day daal di tàmbalee indi ay xajam-xajam ci pénc. Ndax pénc kat ku fa am bàjjan am na yoo xam ni jomb nga ko def. Tabaarkalla, pénc ko fa am bàjjan wala nga am fa yaay rawatina, am na yoo xam ne jomb nga ko def. Waaw, tabaarakallahu. Kon roq boobu tamit daal di ubbi sa réew rek comme neex dugg, yëgal ne jikko ju ne mën na fa am, yëgal ne jikko ju ne mën naa am ci sam réew. Waaw, loolu lu am solo la. Ci mayaadin yooyu ci la wasailul ittisalaat, téléphone yeeg seeni bokk, téléphone yeeg seeni bokk, audio yeeg WhatsApp yeeg yu ni demee. Ndax WhatsApp kat léegi moom mu ngi noonu rek li ngeen ci xam. Bi ci mujj ca keroog ca waxtaan wa mooy lu jëm ci wàllu faj, lu jëm ci wàllu faj, kër docteur yeeg mbirum docteur, kër docteur yeeg mbirum docteur, hôpitaux yeeg dispensaires yeeg case de santé yeeg seeni bokk. Mbokk yi, 12 milieu yi la tënkoon keroog ca waxtaan wa, wax ne fu ci nekk ña ci nekk buñ ci bàyyee xel ba li yàqu du jóge ci ñoom, yàqu-yàqu mën naa ñàkk. Jamonoy ndaw dañu daan def po mu tudd xalaama ndiir bàjjo. Waaw, xalaama ndiir bàjjo, nga xam ne dañu jàppante ci ay loxo, am ku ne ci biir cercle bi naan xalaama ndiir bàjjo, ñu naan ko xalaa xalaa doo fi jaar. Gis nga, xalaa xalaa doo fi jaar mooy 10 milieu yi mu wax ak ñaar, bu fekkee ku ci nekk nee na jikko du yàqoo fii, jikko du yàqu. Bu ko fa mi waxee, école wax ko, xew-xew yi wax ko, àndandoo gi wax ko, mbirum sëy yi wax ko, barab bi ñuy liggéey wax ko, marché yi wax ko, média yi wax ko, duwaatkat yi ak jàkka yi wax ko, tourisme bi wax ko, réseaux sociaux yi wax ko, kër docteur ak yi ci aju wax ko, ku ci nekk ne xalaa xalaa doo fi jaar. Su boobaa jikko yi du yàqu benn yoon. Waaye su fekkee ñuy jàppante loxo ci xalaa xalaa doo fi jaar, am nañu nooyal seen loxo rek, foofa la waa ji mbëkk rek daw. Mooy waa ji mooy kan? Mooy jikko yàqu yi. Teg leen seen baaram foofu, bind bi jeexut, fi ñu koy yëkkatee lañu agsi. Ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen fi ñu fàncal xibaar yi ci tubaab, fi ñu fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo yi, Fari Industrie mii nga xam ne moo fi indi tàngal bégeeg ndoxum waalo ak C3S mii nga xam ne li muy jaay du xumaag te du yàqu.
Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.